Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net. Mbokk yi nag, tey dañu fas yéene ñëw ak yéen ci ay xibaar yu doy waar a doy waar. Ndax kii nga xamante ni moom ngeen di gis ci photo bi nii di honorable député Aïda Mbodj, mu nekk député boo xamante ni askanu Sénégal gi yépp rafetlu nañ taxawaayam ci Assemblée nationale. Député bii nag moom dañ ko menacé tey. Li tax ñu menacé ko mooy li askan wi bëgg mu leer ci seen bopp, moom la Aïda Mbodj yóbbu Assemblée nationale ngir ñu leeral ko. Loolu moo tax ñu menacé ko. Ci ay leeral, député li nga xamante ni tey mooy waru garam, lépp loo xamante ni jafe-jafe askan wi la, mu yóbbu ko Assemblée nationale. Lépp loo xamante ni tey lëndëm na ci xelu askanu Sénégal, mu yóbbu ko Assemblée nationale. Aïda Mbodj lu mel noonu la def ba tax ñu menacé ko. Danañ ci ñëw. Danañu leen tegal tamit kàdduy Aïda Mbodj mu waxal boppam menaces yi nga xamante ni def nañ ko ko ci téléphone, muy lu doy waar a doy waar ci député boo xamante ni dafay def liggéeyam. Lii nag askanu Sénégal gi yépp ñoo ko war a naqarlu, ñoo si war a jóg taxaw. Njiitu réew mi di président Macky Sall ak ministre de la Justice, procureur, ministre de l'Intérieur war nañoo jël seeni matukaay ci lii xew. Ndax Assemblée nationale du caaxaan, député du caaxaan. Député buy def liggéeyam ñu koy menacer, di ko xoqatal, di ko tiital. Ci réew moo xamante ni tey ñi ñu jiite nee nañu lu leer la ñu bëgg, lu leer la ñuy def. Ndax Assemblée nationale dafa am lu ñuy xaar ci député. Aïda Mbodj dafa yóbbu question d'actualité mu jëm ci ministre Mansour Faye mii ngeen di gis nii. Ñu jox ko ay milliards ngir mu war see jënd ak dundu séddale ko askan wi. Ak ministre bii nga xamante ni moom lañ dénk wàllum wér-gi-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr, mi nga xamante ni tey ñépp xam nañ jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci gestion Covid 19 bi. Ministère de la Santé, ñu bari ci askan wi tamit nemmeeku nañ ay rëq-rëq, ay faay yoo xamante ni am na ci. Ndax dégg ngeen ba tey médecins yi di ñaxtu, di jàmbat, médecins yu bari ñàkk ay jumtukaay bali amee coronavirus ci ay médecins kenn xamul nu mu toll. Beneen bi, Pharmacie nationale d'approvisionnement war a jënd matériel. Aïda Mbodj ne matériel boobu ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàll wi lañ ko waroon a jox, waruñu woon koo jox koo xamante ni xamul dara ci mbirum santé. Su dee loolu mooy naqari ñi nga xamante ni tey ñoo ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr, bay boo Yàlla may leen xolu muñ. Ndax képp koo xamante ni tey dénk nañ la alalu réew mi, askan wi mbir mi lëndëm ci seen bopp, war nañu laa woo Assemblée nationale ngir nga leeral. Ministre Mansour Faye mi nga xamante ni moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum séddale ak dund gi, sénégalais yu baree baree bari nemmeeku nañ ne ak lajjite daf ci am. Te ñu bari ci askan bi tamit njortu nañ ne ay léexóor ak i njaaxum ak i tojaange dafa am ci ni nga xamante ni tey moom lañ joxe marché yi ak lu jëm ci ni nga xamante ni tey moom lañ transporté dund gi ak ni nga xam ne moom lañ ko séddalee. Ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk wàll woowu, ñoom Mansour Faye, ñoom d'accord nañ ne am na ay fournisseurs yoo xamante ni tey la ñu diggante woon ak ñoom defuñu ko ba ñu dagg la nga xamante ni tey mooy contrat bi doxoon seen diggante. Kon loolu ak lajjite la. Waaye lu mel noonu su dee Aïda Mbodj mbir moomu jaaxal na ko, te fournisseurs yooyu am na ñeneen ñoo xamante ni taxawoon nañ pour fournir ministère boobu noonu dund. Ñooñu ñu xañ leen ko jox ko ñeneen ñooñu, bu si ak lajjite amee, ministre bi daf ko war a leeral. Aïda Mbodj loolu la wax pour ñu yóbbu Assemblée nationale ministre Mansour Faye ak ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ñu leeral li nga xamante ni moom lañ leen dénk, mu nekk ay milliards yu takko takko takko, te askan wi mbir mi lëndëm ci seen bopp. Loolu nag su dee moo tax ñuy woo Aïda Mbodj di ko menacer, nekk na loo xamante ni lu doy waar doy waar la. Léegi nag madame Aïda Mbodj li mu wax mooy 5 waxtu bi mu jotee ba tegal ay simili lañ ko woo téléphone di ko menacer, di ko saaga, naan ko soo bàyyiwul Abdoulaye Diouf Sarr. Li nga xamante ni nag moo am ba des, comme Aïda Mbodj appel bi tudd nañ si Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye Diouf Sarr moom tam pour setal boppam rek war na mën a dem porter ci plainte ngir mbir mi leer. Léegi nag ñu dégtal leen kàdduy honorable député Aïda Mbodj mu leeral askanu Sénégal liñ ko wax buñ ko woowee téléphone di ko menacer ak di ko saaga.
Waaw, xam nga dafa am député loo xam ne ba bañ ko falee ba pare, moom dafay voter ay loi.
Dafay voter ay loi, mais loi yi aussi dafa am lu ko ci constitution may. Sant ko ko daanaka. Constitution daf ko sant ni ko nañu fexe ba lépp leer ci li nga xam ne noonu la ñuy doxale réew mi, lépp leer. Mooy transparence bi nga xam ne moom la ñu wax ci li ñëpp bokk. Ñu neet itam député bi ak même gouvernement bi, lu ñuy def war nañ koy biral nit ñi, waaye itam war nañoo mën a fexe ba nit ñi bokk, parce que loo xam-xam biiru waaye mu def ca lu mu yëgul. Loolu nag su amee, Yàlla dafa dogal sunu règlement intérieur daf ñu ko may. Bi ñu ko suñu règlement intérieur mayee nag, ah, ñun wax dëgg Yàlla mësuñu tàggoog di ko def. Te loolu tax na ba dañ ciy trouver beneen façon, parce que ñun nit ñi la ñuy liggéeyal, nit ñi ñooñu yebal Assemblée nationale. Moo tax suñu defee loo xam ne jàpp nañ ne xalaatu nit ñi la, seen laaj la woon, ñun ñu laajte leen ko, dañu koy yëgal nit ñi. Ndax fii ñu tollu tembe ñëppay laajte, ku nekk ngi naan lii nga xam ne dañ ñu woon du bëgguñu sax camion yu ñu abal, dañuy daal di luye ji gaaw oto, fay transport pour ñu aide bi dem fa mu war a dem, yi ñuy dimbalee borom kër yi dem fa mu war a dem. Ñu ne dañ koy gaawantu jox ko ay fournisseurs yoo xam ne ñoom ñoo jekk pour mën a joxe aide bi, jaay ko ci diggante 2 semaine. Tey mu dem ba ñu naan am na ay fournisseurs défaillants, tey mu dem ba ñu naan am na ñoom ñoo ñu tardeel ba ñuy dem ay weer, alors que ñoom ñoo diggee woon ne dinañ ko def ba xañ marché bi yeneen fournisseurs yoo xam ne buñ doon ñoo lool rek la, ñooñu mënoon nañ cee bokk, ñooñu bokkuñu ci, ñu xañ leen ko. Ñuy laajte ni léegi nan la ñuy mujjee fournisseurs yooyu jël place ci jàmbur. Santé bi itam xam nañ ni ñu ngi wàll personnelu santé bi, soo ba léegi télévision yaa ngi génne ñaata la ñu wàll ci personnelu santé bi, te loolu dañ leen a waroon a jënd ay kaaraange yu mat sëkk. Ñu ni ñi war a jënd kaaraange yi mooy Pharmacie nationale d'approvisionnement. Kon waru ñoo jël benn nit boo xam ne xamul dara ci affaire paj, ñu di ko jox pour muy jëndal ñi nga xam ne ñooy docteur yi.
Voilà.
Loolu yépp nag dafa nekk ay question yoo xam ne loolu lañ waroon a laaj. Loolu tax ñu bind ko jox ko président assemblée pour mu woo gouvernement bi, gouvernement bi ñëw tontu ci loolu. En tout cas daal daf ne ma soo bàyyiwul Ablaye Diouf Sarr, soo bàyyiwul Diouf Sarr sax la wax. Liñ ca teg nag ay saaga la. Soo bàyyiwul nag loolu menace la. La mu ca bëgg moo ko xam. Waaye daal li nga xam ne moom moo am daal mooy jël naa numéro bi, soxlawul la jël sax, ndax yaakaar naa ne bu ko police soxlaa mu ngi nii ci sama portable. Appel entrant la boo xam ne 17h55 la, mu ngi nekk numéro bi 33 869 42 14, baatu góor la itam. Donc may yëgal samay mbokk, di yëgal waa Sénégal ne ci sama liggéey laa nekk. Man Aïda Mbodj, député laa, mère de famille laa, jaboot laa, ci sama liggéey laa nekk. Góor yëkkati na kàddoom ci téléphone am, sama numéro personnel, attaqué na ma, saaga na ma, menacé na ma, am na ku mu tudd, joxe naa numéro bi ministre de l'Intérieur, ma di ko gërëm parce que message laa ko yónnee ak numéro bi, ci saase la ma daal di woo, ma di ko gërëm ci réactivité am ak farlu gi nga xam ne am na ko, daal di wax ak man, dalal sama xel, wan ma ne it ni nekkuma ci dara lu jubadi lu tax ñu di ma def loolu.
Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon xibaar bi ñu leen doon jox. Mu nekk mbir moo xamante ni lu doy waar la, catastrophe la, giraawaali la, tojaange la. Suñu demee ba nga xamante ni tey député ma ngi def liggéeyam ngir askan wi, ñu koy woo di ko menacer ci réew mu moo xamante ni nee nañ démocratie moo fi am, loolu y a problème. Te ministre Abdoulaye Diouf Sarr dafa war a leeral askanu Sénégal. Aïda Mbodj sàkku ko ak mu ñàkk ko sàkku, dafa war a leeral ci nii wala ci naa. Ministre Mansour Faye dafa war a leeral ci nii wala ci naa. Kon mbokk yi, ñu leen di sant bu baax a baax, di leen di gërëm. Jërë ngeen jëf. Baolinfo.net.